Ngeen ma, mais du man.
Déedéet.
Ki ma joxoñ moom ngeen war a topp suba. Moom ngeen war a gunge, moom ngeen war a fal.
Mooy man
Donc voilà, donc ce moment là amul homme politique wala homme de média wala homme de culture buy renoncer à autant de gloire. Même ñi ci bokkul woon génnoon nañu pour bokk ci, jël ci seen wàll.
Exactement.
Ñëpp génnoon nañu, jëwriñ jël na ci wàllam, dañ koo yenu yóbbu. Ñeneen jël ci wàllam, parce que c'est des moments euphoriques, c'est des moments de joie. Ki ci laale, ki ci laalewu, loolu ki ko moom nag renoncer à ça, parce que xëy na moment boobu su génnoon guddi googu mbégte mi bare woon na, mais moom mu ngi jàpp ni lii yëpp ni dama bëgg mu jëm ci li ma wax, mooy ci le président Bassirou Diomaye. Loolu grandeur la, il faut toujours qu'on s'arrête là-dessus. Ñu wax ci loolu. Amnistie bi, gis naa la nga di ci waxtaan, gis naa ñu bare di ci waxtaan, gis naa ñoo xamante ne sax normalement bu jom doon maye, ñoom dañoo war a jënd, waruñu nangu ku leen ci may, ndaxte ñoom seen bos dafa war a jeex. Ñu ngi ciy wax. Gis naa ñuy dem sax ba di ci am sañ-sañ wax ci ay kàddu, te kenn demandé wu leen quoi que ce soit, ndaxte nit ki du la wax tooñ ma ba pare fay ma tooñ bi ma tooñ. Amut.
Yéenul maanaam.
Nit ki da nga ko tooñ, tooñ ay ñoñam, ni ko woykat bi di waxee, tooñ ay àndandoowam, tooñ ay soxnaam, tooñ ay soppeem, wëlbatiku ci tooñ boobu nga fàcc ay doomu aadama, nga dem ba xam ne lii de bu ma ko génnewee, ndax ala kulli man damay génn, bu ñu jëlee réew mi, kon du ma génn réew mi, du ma génn réew mi. Ndax kon amnistie bi, dégg naa kenn ku toog fii démb ne la ñoom ñoo ci bénéficié wu. Amnistie bi, la première chose bu mu def mooy permettre Macky Sall mu génn réew mi, boppam la libéré, ndaxte le président Bassirou Diomaye ak le premier ministre, sénégalais yi ñoo leen libéré. Taxawaayu sénégalais yi, détermination jeunesse bi, loolu moo leen libéré, ak tamit intention sénégalais yi voté te mu leer leen ne ala kulli dañuy gagné, ñoom loolu moo leen libéré. Mais le président Macky Sall, li ko libéré moom ba ñu koy abali avion ba ñu génnee ko moom mooy amnistie bi. Donc il faut pas que ñu bëgg pervertir l'histoire, bëgg a ñëw fii ne naam yow de yaa ci bénéficié wu, wante yow da nga koo laajul ba di ci bénéficié wu, parce que yow bu la sañoon, boo sañoon la nga bëggoon mooy loolu la tooñ duñ la ko tooñ. Sa carte kenn du la sosal, kenn du la tuumaal, kenn du la calomnier, kenn du la tëj, kenn du la toroxal, kenn du la saaga. Yaa ngi dégg? Kenn du la teg liñ la teg lépp ci métit, dañ lay bàyyi nga dem, sénégalais attale yow. Loolu mooy sa choix. Mais dañ la xañ loolu yëpp ba nit ñi taxaw fi pour xeex. Ñu wëlbatiku nag teg la loi d'amnistie. Tey mu bëree ay explication. Am na ñoo xamante ne dama leen di dégg sax ñu naan waa léegi comme dañ koy abrogé, dañ ko abrogé totalement. Mais ñoom, ils ont pas droit à la parole.
Pourquoi?
Xam nga lu tax amuñu droit à la parole?
Waaw, loolu lañ bëgg nga leeral.
Mooy ba ngay def sa amnistie, da nga jël lépp loo xamante ne xew-xew la diggante 2021 ba 2024, nga ne ci xew-xewu politique nga ciblé ko, politique, waxoo financier, mais da nga ni politique, nga ne moom la ñu amnistier. Te yow waxoo de li xew depuis 2012 de. Président Macky Sall 2012 la toog. Waxoo 2019 de sa deuxième mandat, mais 2021 nga wax ba 2024. Donc yow xam nga mbir mi fu mu tàmbalee ak fu mu mujjee. Yow cadré nga ko, xam nga ni yow ca problème ba mu démarré la, xam nga fi problème bi nekk. Donc xam nga li nga def. Pourtant en 2016, Karim Wade a été arrêté. En 2017, Khalifa Sall a été arrêté, xam nga 2018, 2017.
2017, waaw.
Bu tax année yooyu bokkul ci amnistie bi? Y a pas eu de grabuge électoral. Amoon na fi ay xat-xat électoral. Non, on n'a pas amnistié de 2012 ni de 2013, 2014. On a amnistié de 2021 à 2024. Donc mbir mi dafa leer.
Kon Macky li mu def moom xam na li ci biir.
Xam na, mais xam na li ci biir.
Mais seen argument mooy non seulement yéen a soxla woon amnistie bi, mais ñoom nee nañ tamit il fallait décrisper la situation et aller vers une réconciliation.
Xam nga foofu lay waxee.
Waaw.
Amnistie bi, li tax ñoom amuñu droit à la parole, mooy crime de sang yi la doon nëbb, parce que nee naa la léegi.
Ça fait débat.
Man xeex naa 2014.
Exactement.
Fanaan naa ci ay commissariat, arrêté nañ ma ay 31 décembre, ma fanaan fa, bàyyi sama njaboot. 2014, 2015, 2016, 2017 yépp ñu ngi doon xeex. Ba ci référendum bi muy am, danoo xeexoon.
Ñu ngi koy fàttali ko.
Waaw, lan moo tax jamono jooju nga xam ne amul mort d'homme bokkul ci amnistie bi? Li ñu amnistie mooy moment bi mu amee des morts d'hommes, muy crime de sang yi, mooy 2021 ba 2024. Nga tënk ko ne jamono ji moom la ñu amnistier. Ñu dem ñoom Assemblée nationale voté ko, défendre ko. Groupe parlementaire PASTEF, di groupe Yewwi bi ñu yoroon à la base.
À l'époque.
À l'époque, daal di demander à ce que est-ce que crime de sang yi ci la bokk, parce que d'accord ñu ñun ñëpp ni dañoo waroon wut jàmm, parce que Sénégal jàmm moo ci xew. Mais nag jàmm munoo joxe loo moomut, ndaxte bakkan yi ñu faat, seen ay waajur ñu ngi fi toog.
Jàmm ci kaw dëgg.
Seen ay njaboot ñu ngi fi toog. Kan moo sañ a baale wàllu ñooñu?
Waaw, dëgg la, kenn
Kenn sañu ko, kenn sañu ko, parce que devant l'histoire ñooñu dañoo waroon dund, am ay jabar, ñi am ay jëkkër, ñu am ay doom. Kon bu ñu leen boomee, il faut ñi leen boom, bu dee ci réew mi leen dëkk, il faut ñu atte loolu pour demain du amati. Il faut ñu atte loolu pour rendre mémoire à ces gens-là. Il faut ñu atte loolu parce que ñun ñu ngi continuer di demander tubaab yi jaay yoroon tirailleurs yi, di leen demander justice. Ñu ngi continuer di demander esclavagistes yi, ñu ngi leen di demander justice. Kon ñun mënuñu bañ a joxe justice. Te ñun itam amnistie bi tey, lu tax ñu war koo seetaat, te li tax ñu koy seetaat du parce que dafa am ay nit ñu jóg mais dañu war a xool amnistie bi, déedéet, parce que ñun dafa bokk sunu am sunu ci sunu projet, ci sunu promesse électorale. C'est pas parce que am nay député yu gesticulé que ñun dañ ciy war a wax. Ñun li tax ñu war ci wax, waaw, moom ak keneen, ñun li tax ñi ciy wax mooy ñun sañuñu
Di insister ci loi d'interprétation, parce que ñoom looloo leen jaaxal déjà sax. Ñoom jàpp na ni yéen seen amnistie bi donc c'est une amnistie sélective.
Waaw, li tax ñuy wax ci loi d'interprétative bi, xam nga lu tax?
Waaw.
Déjà Jubluwaay loi bi mooy déjà da nga war a xam ni loi buñ ko voté amul caractère rétroactif.
Jubluwaay bi lan la?
Munoo ci dellusiwaat ci ginnaaw. Lu dul da ngaa teg système yi nga xamante ne moom la ñu posé tey pour que ñu mun a càmbaraat loi bi. Bu ñu càmbaraatee loi bi, ñu mun a am la possibilité de rétroactivité, mën a delluwaat ginnaaw. Yaa ngi dégg, mën a dem xool li nga xamante ne moom mooy crime yi nga xam ni droit international daf ko sanctionné. Cuun dina ma ci dina du ma bàyyi ma fenn. Tey am na loo xam ne soo ko bëggoon baale Sénégal sax, sur le plan international munoo ko baale.
Parce que am na ay
Parce que lépp luy ay convention yu ñuy signé, lépp luy crime, lépp luy torture, tey ñun suñu état bu ñu nag bu ñu delluwul, bu ñu lijjantiwul woon loolu, di nga gis à l'international dinañ ñu porter plainte, parce que y a des dossiers quand même yu nekk entre les mains de Amnesty International yoo xam ne yóbbu nañ leen jusqu'à l'étranger.
CPI.
Ñoom Juan Branco, CPI ak feneen, ñu déposer ko fa. C'est des rapports. Donc par rapport rien que ak dossier yooyu, lii di crime de sang, torture, dañu ko élucider, parce que on n'est pas seul au monde, parce que convention internationale dañu koy tere. Ci suñu biir nag mun nañu baalante yi fi amoon, saaga yi, tooñ yi, dajji oto jàmbur yi, toj kër jàmbur yi, dugg ci kër jàmbur yi. Yooyu yëpp mën na naqari nit ñi de. Ñun ñi ñëpp patriote, mën nañu naqari, mais mun nañ ko baalante suñu biir. Dégg nga, barricade yi, tere julli yi, yooyu yëpp mun nañ ko baalante ci suñu biir. Ba ci sax briser des destins, malgré que gisuma ci naqar, parce que c'est un choix que le président premier ministre a fait de bon cœur. Mais même loolu yëpp mun nañ ko baalante suñu biir. Mais mënuñu am fu ñu jaar ñun ba baalante lii di crime de sang, lii di les tortures yi nga xam ne ay nit dund nañ ko ci biir prison yi. Ma ci profité di jaajëfal, di nuyu les ex-détenus nga xam ni ay jàmbaar lañu, ay nit ñu gore lañu, parce que tey bu ñu gorewul woon ba léegi kon caalit nañu. Parce que dara gënul metti ñu boom la, ñu gaañ la, ñu torturer la, ñu tëj la kaso, def la lu metti ngir bëgg sa réew.
Un an après ba tey yaa ngi toog di xaar justice. Ñun amuñu seen fay. Bu amoon kenn ku war a impatienté wu, ñooñu la war a doon, mais du ñi nga xamante ne ba loolu di am ñu ngi fekkee, du ñi nga xamante ne ba loolu di am ñu ngi toog di seetaan jàkkaarloog ñun. Ñun ñoo nekkoon ci mbedd mi di risquer suñu ay vie, ñoom ñu toog di ñu xool. À la limite sax, benn instant dañu doon sax woowee comme ay terroristes wala ñu ne ay va-t-en-guerre lañu. Benn instant sax dañu ñu jëloon daal ñu stigmatiser de telle sorte qu'on avait l'impression que en réalité ñun ñoo nekkoon les pestiférés, parce que dañu defoon dos à dos alors que la force n'était pas égale. Ñun ñu doon xeex, dañuy génn ci mbedd yi xeex, même su fekkente ne il est arrivé un moment où les jeunes se sont organisés, def ay cocktail molotov, mais on était devant des balles réelles. Xam nga dañu ne répression, même quand on te dit tey légitime défense, soo koy def dafa am proportion bu mu war a mën a am. Nit ki mënul yor xeer, yow nga yor fetal.
Arme conventionnelle.
Voilà, dafa am face à face, du woon benn, parce que les jeunes qui étaient dehors, majorité bi ay xeer lañ yoroon, majorité bi ay yat lañ yoroon, majorité bi loxi kese lañ yoroon. Mais en face de lan la ñu amoon? Mais des forces armées, mais des FDS ñoo xamante ne tey ñoom ci seen bopp, ces FDS là, ils ont soif de vérité. Ñoom ci seen bopp, pour que seen corps bi, corps spécial yi ñu yor, ñu mën a nekk ci jàmm, ñu mën a rafetal seen der, ñu mën a bañ leen ñoom ñëpp boole leen ci benn sàkk. Ñoom seen bopp bëgg nañu ñu leeral, bëgg nañu ñu wax ñan ci seen biir ñoom ñoo def ñaawteef bu amee, wala est-ce que dañ leen raxoon, wala est-ce que ay nit la ñu jël dugal leen ci seen biir, comme ni ñu koy waxee, pick-up yi ñu fi gis muy circuler, est-ce que ñooñu la? Cette vérité mooy jiitu la réconciliation.
Nervi aussi, parce que bu yàggul gis nañ benn vidéo boo xam ne mun nañu wax ni FDS yi sax seetuñu ci, parce que ñu ngi naan dañ leen rax, ñii ne seen biir lañ nekk, ñii ne si ñoom lañ bokk, donc bëri woon na polémique à l'époque.
Waaw, loolu moo tax ma ne la ñoom seen bopp, même les forces de l'ordre, man je suis convaincu que les forces de l'ordre ont besoin de vérité, parce que tey numéro 9 bi ñu gis, numéro 10 bi ñu gis, nit ñi naan réer nañu, nit ñi naan daw nañu, mais les gens ont besoin setal seen der ba xam ni ñoom en tant que force de l'ordre yi di liggéey seen koñ, ñu xam leen, ñu yor ay doom. Tey Mardi Gras bu amee, gis nga ni bu njëkk ci xale yu bëri dañ doon solo ay policiers, mais gis nga léegi wàññeeku na. Lan moo ko waral? Dañu war a réconcilier avec le peuple sénégalais, dañu war a jëlaat seen position, seen posture de protection, seen posture de première garde yi nga xamante ne bu problème amee ñoom la sénégalais yi. Loolu nag, pour mu mun a am, il faut li raxoon ci ñoom, li ñuul ci soow bi, ñu seppi ko, génnee ko. Loi bi loolu kese moo ko tax a jóg. Loi bi li ko tax a jóg mooy préciser, parce que ala kulli aal il faut loi bi préciser. Xam nga lu tax? Parce que dafa fourre-tout.
Parce que
Munoo wax tout événement qui s'est déroulé de 2021 à 2024. Tout événement, ça veut dire quoi, tout événement? Entre oto bu ñu toj, Auchan bu ñu dajji ak bakkan bu ñu faat, mais y a pas photo, mënta doon benn. Buñ ko leeralulul, mënuñu mu, on ne peut pas avancer. Il faut qu'on donne justice aux victimes. Maintenant gis naa ñoo xam ni à la limite pour ñoom c'est une deuxième élection les présidentielles lañ fi bëgg a gis ci loi bi, parce que ils te disent non, nañ ko nañu abroger ñëpp, même bu fekkente ne ñëpp dañoo war a delluwaat kaso.
Parce que dogguma la sax, dem nañ sax ba jàpp ni yéen vous cherchez à protéger seeni ñooñ, ndax ñoom ñoo ci gën a bénéficier, parce que ñoom jàpp nañ ne li fi saccagé wala li fi indi yàqu-yàqu ci yéen lañ faroon. Ñooñ ngeen di utal poste.
Am na ñoo xam ne nee naa la jàpp nañu ne da ngay dégg ñu ne la dañ ko abrogé total, bu ko defee ñu recommencer à zéro.
Lépp à zéro.
Recommencer à zéro mooy ñu jël pour la première fois de l'histoire politique du Sénégal président, ñu ne ko président da ngay dellu kaso, may ñu rek 5 minutes wala 2 jours, 3 jours. Dégg nga, le temps dañoo war a lijjanti loi bi. Yaa ngi dégg, premier ministre yow moom direct da ngay wàcc, parce que président sax li mu am premier ministre amu Gouvernement bi day daanu.
Amu ko. Privilège.
Parce que premier ministre du amati. Yéen yeneen détenu politique, yéen ñëpp lañ wax kaay leen, yéen ñi nekkoon Rebeuss.
Ñëpp.
Yéen ñëpp ñëw leen, DG yeeg PCA yi, nañ jël état bi daal. Donc moo tax man la dañ ci gis ñoom, pour ñoom une façon de revenir à l'élection présidentielle.
Parce que bu doon
mooy nañu rajaxe lépp, bu ko defee ñu commencer à savoir que pour ñoom sax, bon, bu ñu rajaxee lépp, peut-être que président moom, comme prête na serment, kenn mënu ko topp Ci fonction wam. Donc lu dul même bu dee haute trahison, tant qu'il est président, kenn mënu koo topp.
Exactement.
Voilà, kenn mënu ko topp. Donc pour ñoom, bon, président épargné nañ ko. Mais ñeneen ñi, premier ministre ak suma njaboot gi, ñi nga xam ne defuñu woon dara keroog, ndeysaan, ñu taxaw ñun bunt prison di leen recenser, ñu leen di génne benn par genn, ñuy jubilé bi ñuy génn ñoom. Ñu ne leen: xoolal yéen daal, seeni jubilation yooyu da ngeen koy jël ngeen duggaat, ah, en attendant ñuy laajte yéen a def wala yéen a def. Mais te ñooñu, mais encore une fois, dañoo deful lu leen jàppee. Mais ñooñu, dama ni, xam nga, mauvaise foi weesuwul loolu. Ñooñu, kenn ku ne, en tout cas bu fekkee policier def nañ seen liggéey, kenn ku nekk ci ñoom, bu ñu la jàppee, dañ lay defal PV. Dëgg loolu dëgg?
Exactement.
PV moo la yóbbu prison. Foog naa amul sañ-sañ jàpp ni di ko yóbbu prison te defaloo ko procès verbal. Donc ñu dossier, ñun ñëpp am nañ ay dossier, defal nañ leen ay PV bu ñu leen jàppee, moo xam police, moo xam gendarmerie. Mais donc kay loolu jarul ay amnistie totale, parce que les dossiers sont là. Bis bu ñu génnewee li nga xam ne mooy crime de sang yi, génne li nga xam ne mooy torture yi, mais après yoon mooy def liggéeyam nag. Yoon mooy ubbi dossier yi, xool dossier yii ma ñi ma woo te jàpp leen. Yow mii dañ laa jàppoon ngay jël ay vinaigre, kaay ñu def xool sa procès verbal, dañ leen di atte.
Ñu def incendie.
Ñoom seen bopp loolu lañ bëgg. Les ex-détenus dañ bëgg ñu atte leen. Parce que ñoom ci seen bopp xejuñu ci koñ yi, nit ñaa ngi leen xool naan leen yéen booy yi. Am na ñoo xamante ne sax, bon, j'ai vu ak euphorie bi, ñu dem ba naan ñun ñoo doon def lii, ñoo doon def ay cocktail, fekk boobu à la limite euphorie lañ topp rek, mais ñi doon def dëgg-dëgg duñ ko wax.
Mais dogguma.
Ñi def dëgg-dëgg duñ ko wax. Donc ñu bëri ñi ngay gis ñu naan maa defoon. Fekke wuñu fa ñuy defee.
Ah, mais xam nga, récemment am na benn waa ju ñuy wax Kayre 220. Am na benn sortie gi mu def, bay fàttali li mu jot a dund ak takk der yi, ba mu wax ne li leen yóbbee woon mbir yi ak Khoureychi Thiam mi leen financé woon, jaarale ko ci Fatima, ak ni mbir yi tëddee. Nooy jàngatee mbir moomu par rapport ak xew-xew yi fi amoon? Ndax loolu du leen gën a dugal?
Non, gëw ma ko, parce que Kayre xale bu jàmbaar la. Mais xam naa ni moom du kamikaze, Kayre.
Parce que ni mu waxee. Ndax nit ñi duñu njort ni, ah, kon li ñu doon njort ni am na ñu doon taal wala am na ñu
Non, financement bi dafa bëri, dafa bëri te yaatu.
Nu mu tëddee waa nga leeral.
Financement bi dafa bëri te yaatu. Xaw ma moom financement bu muy wax. Du ma ci mën a sore, ndax moom mi ko wax moo ko xam. Mais man xam naa ni financement bi dafa yaatu, ndax xam naa ni xale yi doon jóge sax bërëb ba bërëb pour ñëw mobiliser wu, il fallait des fois organiser pour ñu mën a ñëw. Parce que des fois, surtout jamono jooju nga xam ni contrôle yi dafa bëri woon, il fallait jàppale xale yi ci ay paas ñu mën a déplacer wu, mën a ñëw mobiliser wu xeex. Il fallait ñu jàppale leen, parce que des fois xale yi buñ daan mën a, waaw, buñ daan bëgg a mobiliser wu, des fois du ñu am sax, dañuy daw seen kër yi, ndax dañuy ragal ñu fekk leen. Des fois seen biir kër yi lañ leen doon fekk di leen jàpp. Seen biir kër yi dañ leen di boole. Des fois sax duñ def dara. Donc des fois dañ doon dem ci ay bërëb sax di fa làqu, di fa làqu, di fa daje. Il fallait ñu lekk, il fallait ñu naan, il fallait ñu am connexion. Yéen a ngi fàtte jamono yu connexion amul woon, dañ ko doon dagg.
Exactement.
Ah, ay VPN la nit ñi doon ko doon ba ne daal fàtte daal moo fi xel. C'est que les gens semblent oublier qu'on vient de loin. Ay VPN lañ daan connecté woo. Connexion bi dañ ko doon censuré, dañ ko doon dagg. Da nga doon gis xale yi bu ñu nee nañ daje Colobane, waa xale bu dëkk Thiès wala banlieue, ñu ne ko nañ daje Colobane, amul paas, mais ko foog ñu jàppale ko mu mën a ñëw. Parce que bus yi dañ leen daan arrêté, daawuñu daw. Bu yu mel noonu amoon, dëkk bi day taxaw. Scooter yi sax dañ leen doon arrêté. Dañ doon def sax ay arrêté interdisant la circulation des deux roues. Donc kenn du mën a mobiliser, bouger. Il fallait prendre des taxis wala ay yango wala genre yooyu. Donc financement bi, en tout cas man pour ma part, xale yu bari jàppale naa leen ci domaine yooyu.
waaw waaw
Mooy kaay leen ñu dem jënd ndox, kaay leen ñu jënd lu ñu naan, kaay leen ñu wut meew, kaay leen ñu wut vinaigre, parce que nag lacrymogène yi dafa safoon.
Torop.
En doon financement pour taal.
Non, taal, dama ni taal, encore une fois, gis nga xeex boo gis, ku ne ci rax. Président Macky Sall moo la gën a xam nu ñuy taalee. Gis nga, man li tax ma mën a wax, damaa fekke xeexu 2011, 2012. Boobal moo amoon ñu doon financé taal.
Ah bon?
Waaw, gis nga boobu diggante waagu ñaay gii ak Mermoz bii, am na ñoo xam ne ay gab lañ yoroon seen kër, dañ doon génnee di jox xale yi teg ci table bi ñuy taal.
Nga ne ma?
Waaw, gis nga boobu diggante HLM ba Castor, da nga daan jékki-jékki rek gis ba mbir yi di boy. 2012. Xam nga taal boo gis stratégie la. Ñun bu ñu amoon moyen taal, Kon dëkk bi dara du fi des. Ndaxte nag dama lay wax ne la li tax boobu FDS yi mosuñu jege xale yi ba di leen dóor ay bal boobu, parce que xale yi dañoo yoroon luñ doon gànnaayoo. Barrière yeeg taal yi moo doon tax FDS du ñu avancé. Mamadou Dia bi ñu koy faat boobu, nit ñaa ngi toog. Boobu nit ñaa ngi toog, dañ ko bett, dañ ko dafa doon ginnaaw la wone woon bi char bi di ñëw, xam naa gisu ko, moo tax mu laal ko. Yaa ngi dégg, boobu obélisque la nit ñi daan xeexee, mais boobu gisoo woon mort d'homme yi parce que les gens s'étaient organisés. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci télé yi di seetaan, ñu ngi may xool, maa ngi leen di xool, xam nañu ndax man tase naa ak ñoom ci mbedd Ndakaaru yi ñuy organiser wu di taal, oui ou non. 2000 xale yi 2021, 2022, 2023, c'est normal ku génn ci mbedd, FDS ak ni ñu toll bëgg ñëw ci yéen, mais loolu c'est des stratégies de combat. Étudiants yi sax dañ koy def ci biir UCG, maa ngi fay profité di leen nuyu. Ginnaaw biir université la xale yi di créer ay barrières, jël ay xeer dajale, jël ay briques dajale, jël ay mbir dajale pour bloquer progression des forces de l'ordre, à plus forte raison dans les rues de Dakar wala.